Wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajiim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, te am mbégte bu baax ci ndaje mi ngeen xam ne ñu ngi ko bëgg a jëmmal fii ci pénc mi, di péncum kër Cheikh Mor Absa, di Daaru Tanzil. Ku sunu doom nag di ko fi taxawal, Cheikh Bara Lo, ak mboolem njabootuk ma sëñ Abdou Yacine gi yëpp rek. Ñu bëggoon cee sànni ay kàddu tuuti. Kàddu yi nag dañuy kàddu yi cant la ak leeral rek, ndax jataay yu mel nii tey jataay yoo xam ne dafa am solo, rawatina ci penc mi nga xam ne moom lañ ne di pencum kër Cheikh Mor Absa. Ñu di ko defal nag jëmm ju tedd, jëmm joo xam ne nii ku ne xam na liggéeyam ci kër Cheikh Mor Absa, ku ne xam na ni nga xam ne moom la doon taxawe ci kër Cheikh Mor Absa bi mu fi nekkee xalifa ba ni mu fi bàyyikoo. Ñu ñaan suñu borom bi yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem, te njaboot gi fi des suñu borom yàggal leen fi, muy kii nga xam ne di sama mag Serigne Modou Lo Khady, nga xam ne tey moo fi toog jotaayu Serigne Abdou Yacine. Yàlla na ko suñu borom yàggal lool te may ko wér, te gën koo kàttanal, gën koo dëgëral ak mboolem ay rakam ci barke Cheikhul Khadim. Bis bi nag suba la. Waaw, bisimilah.
Xam naa tey bu bëggoon a xam dëgg-dëgg Sëñ Bara mi nga xam ne mooy sëtam, di ko taxawal bi ci moom rek tuuti ci ay tënk rek bala ñuy ñëw ci dëgg-dëgg maamam dëgg. Sëñ Bara mi koy taxawal rek ñu ñëw moom.
Waaw, loolu de boo ñu si laajee nañ ci am sawarte bu baax a baax a baax, ndax Sëñ Bara day suñ doom ba pare di suñu xarit, te ñu gis ko mu tege ci yoon woo xam ne nii yoon wa gën la, te ñu di ko sagoo nag, ndax bu la Yàlla tuddee nga nekk njabootu Cheikh Mor Absa, bokk ci fu baax, tànk yi rek lañ la war a mën a xamee. Te it wax dëgg Yàlla tànk yooyu ca la taxaw. Foo ko dégg ak yëngoom ak dalam ci luy jëmale kër Cheikh Mor Absa kanam la, ak luy jëmale penc meeg waa kër Cheikh Mor Absa kanam la. Kon nag ñu ngi ko ci sant bu baax a baax. Tey ay ndaw lañ, waaye ndaw yu bëgg lu baax lañ. Wax dëgg Yàlla ci lu baax rek lañ ko xam, ci lu yiwit, ndax daanaka boo fi tudd kilifa goo fi tudd fii ci yoon wi, mën naa ne sëñ Bara am nante nag yow. Te it loolu ak mbaaxam ak bëggam lu baax moo ko may. Waaw, moo ko may. Di jëf ju rafet. Tey li ma wax rek mooy firndeel li ci bëgg lu baax, ndax foo gis kuy yaatal ak kuy bëgg lu yaatu rek, xamal ne ku bëgg lu baax la. Ndax loolu nga wax mënoon naa ne, ndax mënoon na ko def fee ci buntu kër baayam bee, wala mu def ko feneen, waaye dafa taamu fii di pencam kër Cheikh Mor Absa. Di Yàlla dogal nag jataay yu mel nii di fi am solo lool, ndax dafa baax ci pénc. Kon su ko fi defee, ñun ñi nga xam ne ñun la fi fekk si, dañ ci am mbégte bu baax a baax a baax. Te it keroog bi ma demee Njaareem di ci waxtaan ak sëñ bi, am na ci mbégte bu baax, ba dafa defoon sax la 14 bële la woon, ba keroog ma fa dem mooy soññ naa ma ne dama ci déggu, ma ne ko nag buñ jullee ba tabaski ba noppi la 14 bi si tege, muy taseeg samedi, moom lay doon. Nga xam ne jox na ko yitte lool, ba nee na sax ci kàttanu Yàlla bu ko Yàlla dimbalee war na dana ci teew. Kon nag loolee ak bëggam lu baax la ak yaatu pas-pasam moo waral lool yi. Ndax kat penc mi wax dëgg Yàlla, di fi gis yu mel ni moom day daal di baax lool. Tey dana jëmmal penc mi, tey dana tax ñu gën a xamaat kan mooy Cheikh Mor Absa. Waaw, loolu moom dañ ci am mbégte bu baax a baax a baax a baax ci jëf ji nga xam ne jëf na ko, te xam ne ñun ñëpp la ko jëfal, ñun ñëpp la ko jëfal. Ñu ngi ko ci sant bu baax.
Xam naa kon ci maamam ji nga xam ne moom lay defal bis bi rek, moom nga ñëw ci wax ñu dëgg-dëgg moom mooy kan.
Waaw, Cheikh Abdou Yacine day, maanaam wax ci moom nag yomb na yombul, ndax da doon koo xam ne dafa bokk ci góor Yàlla yi, doon doomi wàlliw, doon it wàlliw, te taxawaayam rafetoon lool, doon sang boo xam ne mën naa ne ak dundam ba ni mu fi jógee njariñal kese la, rawatina njariñal doomu aadama yi. Ndax Sëñ Abdou Yacine bi mu nekkee njaareem, ñun ñu nekk fa ay tut tànk, daanañ dem ci moom lu bari di ko siyaar. Boobu moo nekkoon xalifa bi nekk njaareem, ba jëmmal na fa yu bari yoo xam ne nii ci ak xalifaam la ko defee, ba ci jàkka jooju nga xam ne moo nekk njaareem, am taax la woon, taax la fa moo xam ne ba faa nekkoon, sëñ Saliou defoon ko fa. Jamono bi mu demee ba nga xam ne nag nekk na xalifa, ci la ko jëmmal, ñu def ko jàkka, ba fi mu toll nii ñu ngi fay julli waxtu yu juróom.
Loolu ci ak xalifaam la ko defee. Te yaatal na fa lu bare bare ci loo xam ne nii ci kër Cheikh Mor Absa la. Jokkale na nag ñu bare ba tax xame bi gën a bari, ndax am na maa ngi fàttaliku daan def at bu màggal masaan bi ñu ci bari këram googu lañ daan daje Daaru Minam di fa màggale. Loolu lépp ci ak xilaafaam la woon. Moom daal li la ci mën a wax mooy ab jullit la woon, ku baax la woon, ku bari xam-xam la woon, koo xam ne nii ku jariñe la woon, koo xam ne nii ay mbiram daal wax ko sax lott nañ ci mbaax. Loolu daal lañ xam ci sëñ Abdou Yacine, di ñaan suñu borom yokk ay leeram te taas ñu si barkeem. Njaboot gi fi desit suñu borom sàmm leen, rawatina kayit yi xam ne moo fi ab xalifa am di sëñ Modou Lo, ñu ngi koy siyaar bu baax di ko ñaanal mook ay rakkam yépp, suñu borom dolli leen wér, dolli leen kàttan ba bis bi nga xam ne ñu ngi koy dëgmal suba ñu dugg ceeg bisimilah rahmaani rahim, génn ceeg alhamdulilahi rabbil alamin, te lépp loo xam ne ñu ngi ko ciy sàkku ñu gis sunu lu faw xa sunu njort, te am nañ ci yaakaar bu baax ndax sëñ bi moom moo demee noonu. Sëñ bi moom looy sàkku ci moom lu baax na nga koy bëgg sax day faw xa sa njort. Kon nag ñu ngi ciy am yaakaar bu baax a baax a baax di ci sant. Waaw, ñu soññ suñu bopp, ñun su bopp la ñuy njëkkee, soññ waa gox bi yëpp, waa penc mi yëpp, ku ci ne jàppe ko ne muy sa mbir la, ndax bu sottee ndam li ñun ñëpp ñoo ko moom. Kon nag ñu ngi ci soññ suñu bopp, di ci soññ waa penc mi yëpp, di ci soññ it mboolem koo xam ne njabootu Cheikh Mor Absa nga, wala koo xam ne soppe nga, wala ab taalibe, ñu ngi ci soññ ñëpp. Ñu fas yéene koo taxawal te fas yéene nañ ko bëggee nu amee ko ni ba amee ko sax nu kawe suñu jort, te am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax, ndax Cheikh Bara moom wax dëgg yàlla li ma la waxoon ci moom rek, suñu doom la, waaye suñu doom joo xam ne suñu doom ju ñu gërëm la, te doom joo xam ne nii wax dëgg yàlla dañ koy sagoo, ndax ci lu baax rek lañ ko xam, ci lu baax rek lañ ko xam. Di ñaan suñu borom bi seen télé bi ngeen dem ba mu doon ay télé télé ci barke Cheikhul Khadim, ñu yàgg ko fee teewe, ngeen yàgg fee ñëw, yàgguñu fee fekk. Ñu ngi sant bu baax, di sant mboolem koo xam ne yaa ngi liggéey ci télé bi rek, tàmbalee ci suuf ba ci kaw, bàyyiwuñ kenn, di leen ñaanal jàmm ji ànd ak tawféex ci barkeb Cheikhul Khadim. Barke.
Aouzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xalifatul am li tariqatil muridiya, di ñaan sama borom yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér ak mboolem njabootu Serigne Touba gépp. Noonu lañ koy ñaanale Cheikh Salih Lo mi nga xam ni moo fi nekkal Serigne Mor Hafsa Lo, moom it ñu koy ñaanal mu yàgg fi ak mboolem njaboot gi. Di ci toftal Serigne Modou Lo nekk fee ca campement Ngexoox di rakkam, ak soxna Khady Lo nekk fee ca Njaareem moom it di rakkam. Waaye di ñaanal seen jëwriñ ji nga xam moo ne ci Touba di sëñ Modou Khady Lo, di jëwriñ di kër sëñ Abdou Yacine Lo ak mboolem rakkam yépp rek. Kàddu yi moom xam naa sax du bari, dañuy indi ab tënk rek ci ayaatu Cheikh Abdou Yacine. Sëriñ Abdou Yacine Lo doomi Cheikh Mor Hafsa Lo la, mi ngi gane jamono ci atum 1907 fële ca Ndaam. Boobu it mi ngi fekk sëriñ bi nekk ca yéen, nga xam ne sëriñ Mor Hafsa daa ñëw wax ko ko. Bu mu dikkee sëriñ Touba moo jël aw kayit bind ci Abdullahi Lo jox ko sëñ Mor Hafsa ni ko boo yeggee na nga ko tuddee noonu. Sëñ Mor Hafsa tuddee ko Abdullahi Lo, xam ni moom sëriñ Touba moo joxe aw turam. Yaasin gi nag li ko ci indi mooy waajuram bu jigéen moo tudd soxna Yaasin Gueye, moo tax ñu koy dàkkantale sëriñ Abdou Yacine Lo. Bi mu demee ba mata dal jàngit, sëriñ bi moo ko dalal jàng ci atum 1914. Booba sëriñ bi mi ngi njaareem. Dan wax nañ ni daf daan dajale lu mat 100 gone Dalal leen jàng, ñenn ñi mu téye leen, ñenn ñi mu jox ndigal seeni waajur ñu yóbbu leen ci yeneen i daara, ñenn it mu yóbbu leen boppam ci ay daara. Moom nag at moom bi ko sëriñ bi dalalee daa bokkoon ci ñi nga xamante ne Sëriñ Tuubaa ji boobu moo leen téyeloon boppam ci njaareem. Sëriñ Abdou Yaasin moom wax na ni sax liggéeyu jumaay njaareem bi diirub li ñu koy liggéey yëpp moom mi ngi nekk foofu ci Sëriñ Tuubaa. Foofu la nekkoon ba bi mu demee ba xaw a dëgër, xaw a sorit, sëriñ Tuubaa da ko joxaat waajuram bu góor ngir mu yóbbu ko fu mu jàngee ji. Ñu yóbbuwoon ko sëñ Makoddu Jóob, foofu la jàngee lu ëpp ci am njàngam. Muy nit koo xamante ni ku sori woon ab gis-gis la, waaye doonoon ab taalibe, tarbiya bu baayam sëriñ Mor Xafsa ba làq ngërëmam ci anam yu bari, ndax moom soriwul woon sëñ Mor Xafsa. Ba wax na ne sax bi sëñ Mor Xafsa di wàccub liggéey ci saaxir fekkoon na ko fa, ba xaside yi nga xamante ni sax sëñ Mor Xafsa moo ko daan jàngal boppam muy ab jukki, sëñ Abdou Yaasin la woowe ba mu dikk mu jox ko ndigal ngir mu koy jàng. Kon kooku am na fu mu tolloon waajuram. Ginnaaw bi it sëñ Modou Fallo wóotu fi Cheikh Mor Xafsa, mu topp ko liggéeyal ko ba làq ngërëmam. Ginnaaw bi sëriñ Saalix mu mag ma moom it mu topp ko ba làq ngërëm ba ni mu doonee sëñ Mor Xafsa ci atum 1984 la wuutu sëriñ Mor Xafsa Lo. Muy ku jàmbaare lool, waaye taxawal fi ay sëmb yoo xamante ni ba fii may wax ak yow sëmb yooyu ñu ngi dox, ndax kenn mënut tudd sëriñ Mor Xafsa te tuddoo bis biñ koy fàttaliku. Moom moo ko njëkk a woote ci ndigalal Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, muy bis boo xamante ni bisub ngërëm la, bisub cant la, ndax Serigne Touba daa wóolu woon sëñ Mor Xafsa fële ci gànnaar, doon ko fa sant ak di ko gërëm. Bis boobee nag muy bis bu màgg, di bis bu kawe, nga xam ne moom bi mu toogee xalifa daa jël leetar ba mbind ma dem jox ko Cheikh Abdoul Ahad. Bi mu ko joxee sëñ Abdoul Ahad, sëñ Abdoul Ahad jox ko ci ndigal ni ko lii bisub cant la, bisub ngërëm la, na ngeen koy woote. Muy bis bii ñuy woote ci njaareem, moom sëñ Abdou Yaasin moo ko njëkk a woote. Bari na yum fi taxawal lu ci mel ni pénc mi ñu toog tey. Ci gis-gisam mu xalaat ni sëñ Mor Xafsa daa war a am kër fii ci Touba. Moom moo ko dox ci Serigne Salif Mbacké, ànd kook njaboot gi yëpp nag, rakkam ki sëñ Saliou Lo mii fi nekk ci ñim àndaloon ci la bokk, ak doomam ju ñuy wax Baye Serigne Lo Xaddi. Daanaka ñoom ñaar ñoo ci daan dox lu baree baree bari ba suñu borom sottal ko nag, waaye bi mu koy sottal fekk boobu mu jóge fi ci saaxir. Jëmm la joo xamante ni daal ab jullit la, waaye ab murit saadix la. Doonoon koo xamante ni ku bari ay may la ci wet yu ne, waaye daan feeñal karaama donte ni dawut bari. Xëy na da ci bari yoo xamante ni du jar sori ndax waxtu wi xataay weeg yooyu, waaye daal nit la koo xamante ni daal ku jar fàttaliku la. Kon jëmm ji mooy ki nga xamante ni moom la sëñ Bara Lo mi di defal bis bii ñu nekk tey, di ko ci fàttaliku waaye di ko ci ñaanal. Xam naa yu ci baree bari sax dana gën a yaatu suba ci waxtaan wi, ndax xëy na am na ko ñu jox thème boobu, loolu dana ci gën a yaatu incha allahu taala. Kon xam naa dañuy wàccande suñu kàddu foofu rek, jox ki ci topp incha allah. Wasalaamun minallahi aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu mbokk jullit yëpp, mbokk taalibe yëpp, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Serigne Salih Lo mi xalifa kër Cheikh Mor Absa, di siyaare sunu jawrinam ji nga xam ne moo fi nekk di sunu waajur moom tamit Serigne Mouhamadou Lo moom Serigne Abdou Yacine. Ñu ngi koy ñaanal sunu borom defal ko fan wu gudd ak mboolem njabootu Serigne Abdou Yacine gi yëpp. Sëñ Sidi, ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci teewaay bi. Teewaay bi rafet na lool, wax dëgg Yàlla suñu xol sedd na lool ci taxawaay bi. Bis bi nag day bis boo xamante nii moom, comme ni ko sëñ Cheikh Abdou Lo général mi waxee, ndax ñi fi toog ñii ñëpp samay kilifa lañ, ñoom ñëpp njabootu sëñ Abdou Yacine lañ, ñoom ñëpp samay mag lañ, ñoo bokk waajur, kon ñoom ñëpp samay kilifa lañ. Lii may def nii tamit ñoom laa ko àndal, Wax dëgg Yàlla, depuis bañ ko tàmbalee ba léegi, man ak ñoom ñoo ci nekk. Sëti Sëñ Abdou Yacine yépp nag, muy góor ak jigéen, mag ak ndaw. Kon nga xam ne bis bi moom bisu sant la, waaye bisu fàttaliku la tamit jàmbaar joo xam ne Sëñ Tuubaa ko dalal, muy ñetteelu xalifa kër Cheikh Mor Absa. Ba pare tamit liggéey ci kër sëñ bi tamit, liggéey boo xam ne liggéey bu mucc ayib la, boo xam ne mboolem waa Ndam yépp luñ mën a teg baaraam la, te lu fawxa kër gi la dal. Comme ne ko sëñ Cheikh waxee, loolu xam naa du jar jaaraat, ndax li ma taxam lépp wax na ko, tënk na ko. Kon sant Yàlla bu baax a baax, sant Yàlla bu baax. Bis bi nag moom mi ngoog, moom ni ma ko waxee woon fan yee biñ ma ca dalalee ci benn waxukaay rek, la ma ca waxoon rek laay waxaat. Bis la boo xamante ni nii nitu Yàlla lañ koy defal, waliyu Yàlla lañ koy defal, koo xam ne kenn amul sikk sàkk ci moom ci ne ko suñ boroom gërëm la, koo xam ne tamit kenn amul sikk sàkk ci moom ci ne waliyu suñ boroom bu mag a mag la. Loolu ay mag yu ko mën a seere ñi ngi fi, ay mag yoo xamante tamit wax dëgg Yàlla dañ ci wax wax yoo xamante ni kiimaan la lool, ba tey ñi ngi fi. Ñun nag xañ na fekkante wuñ fi lu bari, fekkante wuñ fi lu xamuñu ci moom lu baree bari, waaye nag yoonu murit moom day doxee noo xam ne ñi fi fekk Sëñ Tuubaa bari na lool, waaye ñi gën a xam Sëñ Tuubaa tey ci yoon boo doon xool ñi ko fi fekkut la. Te lépp nag seenu gëstu dong moo leen ko may, gëstoo fu wér, jëlee ko fu wér tamit. Loolu tamit daanaka moo ñu dal ci sunu maam ji ñuy fàttali ko tey, ndax fii nga gis ñi fi toog di ay sëtam kat xam nañ ci moom loo xam ne mën naa ne xaj na ña ko fekk xam nañ ko, waaye gënuñu ci leen a xam lu bari, te lépp seenu gëstu dong. Kon nag sant Yàlla bu baax a baax, ki ñu koy defal moom waa Ndam yëpp xam nañ jan jëmm la. Kon yaakaar naa bis bi ma am nañ ci yaqin ne ku ci ñëw Sëñ Tuubaa dina faj sa aajo, loolu moo amuñu ci benn sikk sàkk. Te boole ci tamit am nañ ci yaqin ne aajo bi fu waay indi suñu borom dana ko faj, wallahi alazim. Loolu amuñu ci lenn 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 luñ ciy sikk sàkk. Waaw, ndax bis nag boo ko dee def am loo xamante yaa ngi ko ci yëg ci sa diggante ak sa borom, kon da ngay xam xel ne lii moom borom nangu na ko bu baax a baax. Te bañ ko tàmbalee ba léegi sant Yàlla rek, sant Yàlla dong lañ ciy teg. Mboolem kilifa goo dem tamit wax ci ak moom te mu xam Sëñ Abdou Yacine bu baax a baax a baax, daanaka bu la xamul woon sax te nga tuddal ko Sëñ Abdou Yacine da ngay gisaat wàccuwaay bi mu lay jox. Kon kooku am na nu meloon, wax dëgg Yàlla am na nu meloon te rafetaloon na digganteem ak ñi nga xam ne ñoom la bokkaloon Sëñ Tuubaa, muy moroomu seex si, muy ñi nga xamante ne ay kilifaam lañ di waa kër Sëñ Tuubaa yi. Ndax ku jaxasoo woon ak Sëñ Abdou Lahat la, ku jaxasoo woon ak Sëñ Abdou Xaadar, jaxasoo ak Sëñ Saaliw, comme ne ko Sëñ Cheikh waxee léegi. Penc mii ñu toog nii tey di ko fàttaliku, Sëñ Saaliw moom la ko joxoon. Yàlla dogal bi mu sotti tamit fekk ko fi, waaye ak njabootam taxaw ci taxawaay bu rafet. Sëriñ Saaliw Lo mii di xalifa kër Cheikh Mor Absa tamit taxaw ci taxawaay bu rafet ba ñun ñii ñu mën a toog fii tey naan dañ koy fàttaliku. Kon sant Yàlla, sant Yàlla bu baax a baax a baax. Kàddu yi daal xam naa ne Sëñ Cheikh wax na lépp, moom kàddu yi cant la rek, wax dëgg Yàlla. Kàddu yi cant la, amul ci lenn loo xam ne luñ ciy teg la. Fi ne suñu xol dafa sedd lool, suñu xol dafa sedd lool, ndax kilifa gu nekk nu woo fu ne tamit la ñu waay woowee. Waaw, te bis bi moom ku ne xam ne fi mu toll nii xaw naa xat diggante feek gis nga tabaski gi ñu jógee ak nii ñu duggee ci nawet nga xam ne tey daanaka dafa yendoo taw, mais teewul képp koo xamante ni ne sa tànk mënul egsi tey jii woo nga ma téléphone, wallaahi lazim. Kon sant Yàlla bu baax a baax a baax, dañuy sant Yàlla bu baax. Bis bi daal moom dañuy ñaan rek suñu borom egg nañu ci ak jàmm, ndax suba la. Day ñaan Yàlla egg nañu ci ak jàmm. Lépp lu waaye mën a def nag ci ay ñaan, moo xam ne alxuraan ak xasiida, salaatu ala nabi, suba la bis bi, tey ci guddi gi fii ba bis ba rek, lu ci waaye man rek ñu ngi la koy dagaan, ndax ñaan lañ wax, fàttali ko lañ wax. Fàttali ko ak ñaan nag buñ ko dee def, alxuraan ak xasiida moom moo si njëkk, salaatu ala nabi, istixfaar, lu ci waaye man rek def ko, addiyal ko Sëñ Abdou Yacine ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la àndaloon ak mboolem way dawli yëpp. Loolu moom ñu ngi koy ñaan ñëpp rek. Waaw, sant bu baax na, wax dëgg Yàlla, sant bu baax. Ok, pencum Sëñ Mor Absa la, du pencum Cheikh Bara, du pencum sëñ Cheikh, du pencum keneen, pencum Sëñ Mor Absa la. Sëñ Mor Absa nag ñëpp ko bokk, mboolem koo xam ne ab sëtam nga, moo xam ngay góor muy jigéen, ci penc mi nga bokk. Dafa am nag kilifa goo xam ne moo fi nekk, nekkal fi Sëñ Mor Absa, muy Sëriñ Saliou Lo mii ci njaareem. Waaw, kon moom dañ ko ñaanal suñu borom guddal fanam, wéral cëram. Bis bi nag li xalaat bi tamit ba tax ñu indi ko fii tamit mooy que ne penc mi bañ ko sosee ba léegi xaj na lu mel nii yaakaar naa ne taxawagu fi, wala boog jàppaguma ko, waaye yaakaar naa taxawagu fi. Te ñi fi nekk soxla nañ ko lool sax, ndax Wax nañ ñu ko ay yoon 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 yoon, wax nañ ñu ko ay yoon. Kon nag te jàpp nañ ne am penc kat lu mel nii moo koy mën a dundal bu baax a baax, lu mel nii moo koy mën a dundal bu baax. Ñun am na bis bu ñu daan def, waaye Daaru Minam lañ ko daan defee. Léegi nag boo gisee tamit ñu jëlee ko foofu indi ko defee ko fii, muy bëgg a dundalaat pencum Sëñ Mor Absa mi la rek, bëgg koo dundalaat bu baax a baax. Te tamit nag ñi fi dëkk tamit suñuy nawle lañ, ay taalibe lañ, waaye suñuy nawle lañ tamit. Te aussi ñoom tamit penc yi ngay gis yëpp dañuy def ab bis di leen ci invité ñuy dem. Kon ñoom tamit c'est normal ñu def seenu bis di invité seen moroomi penc yi ñuy ñëw. Waaw, loolu daal mooy kii bëgg dundalaat penc bu baax a baax daal. Taalibe yi nga xamante ni ñoo fi dëkk tamit, wax dëgg Yàlla am ci loo xamante ni ñoom danañ koy yàkkamti daal, ndax bis bi ñoom ñëpp a ci ànd ak ñoom. Wax dëgg Yàlla ñoom ñoo ñu ko gën a jàpp, ñoo ñu ko gën a yàgg. Sonn gi ñu ci sonn sax Yàlla xam na ne ñun sonnuñu ci, sonnewuñ ci noonu. Bañ ko jàppee ba léegi ñoom nelawuñ, noppalikuwuñ. Waaw, nelawuñ, noppalikuwuñ. Kon loolu daal moo gën a tax moom ñu ne nañ def bis bi indi ko fii. Te Sëñ Abdou Yacine tamit, comme ni ko sëñ Cheikh waxee léegi, fii moom lépp lu kër Sëñ Mor Absa gii, lépp loo xamante ne sotti na fi, lépp loo xam nit mën na cee teg bët ginnaaw Yàlla ak yonent bi, ci loxoom la ko suñu borom sottalee. Muy màggal Sëñ Mor Absa gi ñuy def njaareem ak penc mi ñu toog ak yépp. Kon nag yell na ñu jël journée culturelle ja waxtaan ay jaar-jaaram indi ko ci penc mi, ndax penc mi ko penc Sëñ Mor Absa la, waaye ci moom la ko suñu borom dogalee mu sotti. Waaw, kon bu ñu fi indee bis bi moom dañuy delloo bu mu ci mooy boy ga rek. Waaw, noonu la rek, noonu la demee rek, waaw.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Barke borom Tuuba. Mbokk yi, ñu ngi leen di siyaara bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm. Jataay bi nag jataayu Sëriñ Tuuba la, jataayu Cheikh Mor Absa Lo la. Nii rek la mën a demee. Comme Sëriñ Cheikh Bara Lo Hakim moom lim dëgmal moom muy bis bi mu indi ko fii nii ci kër penc bi Cheikh Mor Absa Lo. Kon yaakaar naa loolu lu am solo la. Bis bi nag ñoo ngi ci woo ñëpp, bàyyuñu kenn. Ñoo ngi ci woo góor, ñoo ngi ci woo jigéen, ñoo ngi ci woo gone, ñoo ngi ci woo mag. Bis bi nag moom buñ xëyee dana amal njàng alxuraanu karim ak durus xasaayit. Buñ xëyee incha allahu rabbi daan ko amal. Di si woo ñëpp nag, bàyyi ñu kenn. Si woo sëti Sëñ Abdou Yacine Lo yi, di si woo waa kër Cheikh Mor Absa Lo. Ñu ngi si woo ñëpp daal, bàyyi ñu kenn. Képp koo xamante ni yaa ngi dégg suñu kàddu rek, ñoo ngi lay woo si bis bi. Di la taalal suñuy loxo nag, ñaan moom du doy te xeebuñu kenn. Képp koo xamante ni yaa ngi wax ashadu an laa ilaaha illallaah, ñoo ngi taalal suñuy loxo di la wax bis bi daal moo ngi noonu. Sëñ Cheikh Bara Lo moomu ko, sëñ Cheikh moomu ko, ñëpp ko bokk. Képp koo xamante ni jàpp nga ne bis bi yaa ko war a jagal, ñoo ngi ko teg sa loxo. Bis bi daal moo ngi noonu, ñu si woo ñëpp nag. Daanaka wax ji lañ mën a wër nag, xëy nag ñoo ngi koy tuub bu baax. Yaa ngeen jëf.